Révision au procès bi nga xam ne moom moo nekkoon ci diggante Mame Mbaye Niang ak nga xam ni moom moo di Ousmane Sonko. Tey Cheikh Moussa, procès bi jaar fi, am yu bëri yoo xam ne ay ravages yu fi def, am ci ay bakkan yoo xam ne sax rot na ci. Lépp nag nekkoon ci ngu reñu ki nga xam ni moom moo di Macky Sall. Complicité bi nga xam ne amoon na ko ci procès li nga xam ne moom moo nekk procès boobu, complicité bi lan la? Parce que rapport yi nga xam ne génnoon na yu bëri yoo xam ne mu ne moo teg concam, amaana waroon na mën a canaliser li nga xam ne mooy dossier boobu ba lépp jéey yi ci am yépp waroon mën a ñàkk.
Mami, xam nga tey bu ñu duggee ci delluwaat réviser waat li nga xam ne moom procès bi doxoon ci diggante Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko ci dossier diffamation bi ñuy wax Prodac, dina ëmb dossier yu bari, mais bul fàtte ni amnistie daf fi jaar. Léegi ndax mën nañoo delluwaat ci yoon wi ñu jaaroon, demaat Assemblée nationale pour mën a xoolaat nu ñuy defaat ba dindi loolu? Parce que tamit président Macky Sall dañoo tolloon certain temps ak malgré lu ñu mën di def. Ñun li ñu bëggoon ñi ngi woon ci yoon wa te mooy changement. Changement bi nag mooy bi ñu koy imposer, di ko exiger pour mu jàpp date pour malheur yi nga xam ne dafa ko def ci dëkk bi yëpp ak régime am. Pour ñu mën ko saafara mooy foog ñu faxas leen. Faxas boobu nag, mami, bi ko peuple bi defee ba nekk ci yoon wa ba koy am, ñuy jaar ci voie de changement. Damay jàpp ni dañoo tolloon certain temps koo waxal mooy le président Macky Sall doonatul woon suñu adversaire. Enjeu bi du woon ci moom, parce que période boobu li ñu doon bañ mooy orienter opinion bi, ñu focus ci moom ba trompé wu, ba continuité bi mu bëggoon tamit falu, te mooy Amadou. Loolu nag, mami, dañoo dem ba mujj gi après xaw ko banaliser, moom président Macky Sall bàyyi ko mu dem ndax teraanga Sénégal. Mais bi ñu ñëwee ba rapport yi di génn, li mu tegoon concom ñu koy xam, sa xol day naqari, da ngay frustré boo déggee kuy taxaw bokk ci moom di ko défendre, wala kuy défendre politique am, wala tey ku bokkoon ci ñoom wala seen allié wala lu mu mën a doon, ngay taxaw tey di critiquer régime bi fi nekk. Dama naan yow, est-ce que nit nga? Est-ce que sénégalais nga? Foo nekkoon ci jamono boo xam ni askan wi ñi ngi dee? Parce que mami, man dama naan président Macky Sall, dossier yëpp mu tegoon concom dafa romb crime. Ñaata doomu Sénégal ñoo dee ci période Covid boo xam ni am na ñu doon enrichir? Dossier boobu di traîner ba tey te sanction amul. Ñaata nit ñoo détourné ay milliards yoo xam ni ay doomu Sénégal, ay pères de famille waroon nañ ci mun a am xëy, di ci jënd ordonnance, di ci fay jàngu seen doom, di ci fay ay location? Tey furaas benn nit ni ko dëriix ak quelques personnes taxaw di la défendre ci ay télé wala ci ay journaux wala ci ay débat. Dama naan fee yooyu moo raw ay crime, ñëw fekk nit ki nga jam ko paako sax mu dee, parce que da nga rey nit ki te fekk mi ngi dox. Loolu dama naan complicité bi ci am ak te président Macky Sall def ko muy xam ko ba pare doon l'homme le plus informé ci dëkk bi. Teg ci ay concom. Crime bi gën a garaaw moom, dama naan moom moo ko def. Parce que moom mooy làq ay sàcc, di leen encourager ci ñu sàcc, wëlbati ko tey ñëw toogaat di exiger régime bu bees bi naan lii dafa cher, lii dafa cher. Dama naan jamono ji ñu toll ni, mami, su ñuy lijjantee urgence yi ba pare, te urgence yi da ciy bokk mooy bu ñu defee état des lieux, xool askan wi, xam rapport yi li ci nekk, xam scandale yi, xam li tax ñu doon tëj nit ñi, di leen tëj ak di leen intimider pour bañ ñu sëqat, bañ ñu wax, pour bañ xam li xew. Dama naan bu ko askan wi xamee ba pare, nañu tàccu te encouragé te gunge justice ak président de la République, ñu dem ci jusqu'au bout avec courage boo xamante ni leçon lay doon tamit pour moom ak régime am ak ñiy ñëw Sénégal, ñu soppi jikko yi, sàcc jóg fi. Te it suñ ci noppee, président ak teraanga Sénégal lu mu am statut chef de ancien chef d'État lu mu mën di am tamit, dama naan président Macky Sall, crime yi fi jaar yépp dañ ko war a traduire devant la justice, parce que docteur mi wax na ko fi ay yoon yoon. Bu élection amul woon, le deux boobu da doon trahir peuple bi, dem bàyyi réew mi, abandonné ko, wala mu rébellion ci pouvoir bi. Ñaar yooyu la waroon a def malgré peuple bi teg ko pression ba mu dem. Kon nag mami, dama naan dañ ko war a topp haute trahison.
Dañ ko
pour moom ak ñi nga xam ne ñoo àndoon ci nguuram ñu mën a tëj seen gémmiñ jamono ji ñu toll.
Dañ ko war a topp haute trahison ndax complicité lépp loo xam ne rek jaar na fi, donte coon ci moom jamono gi tey nañ ko tey. Maam Khalifa, ban jàngat nga ci am ci révision procès bi nga xam ni moo doxoon ci diggante Mame Mbaye Niang ak nga xam ne moo di Ousmane Sonko, ba taxoon Ousmane Sonko perdre li nga xam ne moo légitimité?
En tout cas, ñoom fi ñu toll jamono ji, yaakaar naa Mooy lépp li nga xamante ni amoon na ay jeexi jaaxa, lépp li nga xamante ni jaarul woon yoon, ñu xool nu ñu mën a fexee ba jaarale ko yoon. Quand même am na ci yenn aspect yoo xamante ni j'en suis sûr et certain que ni duñu ko bàyyi benn yoon mu jàll. Ndax lan? Li muy jot a jur, ndax li nga xam ni moom la jot a indi, ñi ci nekk victime également bari. Kon loolu moom yaakaaruma ni dinañu bàyyi benn yoon jafe-jafe yi am. Kon lépp li nga xamante ni peut-être Ousmane Sonko subiroon na ko, nekkul loo xam ne nag dafay ñëw pour fayu. Man je ne pense pas que ni ñoom dinañu am posture liñ ñu teg lépp ñu fexe ba teg ko gouvernement bi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Non, non, bu ñu ko defee ndax du ñu dugg ci erreur, mooy topp li nga xamante ni moom la gouvernement bi passé defoon, mooy kaaw ki nga xam ne rek dañuy jël benn kaaw, muy kaaw Karim Wade. Déjà mujj na Sénégalais yi fu ñu mujjee ak moom, topp bi ñu koy topp mu soof Sénégalais yi ba ñu bari peut-être nangootuñoo digérer wala bëggatuñoo digérer ki nga xamante ni moom mooy le président Macky Sall. Ñii nag ñoom conscient nañu bu baax a baax lépp li fi jot a jaar te ba duñu fayu lépp li nga xamante ni en tout cas ñoom ñoo ko war a def, daañu ko matal. Lépp li nga xam ne nag keneen moo ko moom, man dama jàpp ni ci démocratie da nga koy bàyyi ki nga xamante ni moom moo ko moom, moom mu mën ko doxal. Mais nag il est hors de question coow yi nga xam ne ñu ngi ko doon dégg, ay mbirum milliards ak yu demee noonu, ñu koy sëgg di ko bàyyi mu jàll. Ndax tamit ñoom dañu bokkoon ci combat bi, Sénégalais yi dañu bokkoon ci combat bi, te Sénégalais yi li ñu leen di xaare aussi bokk na ci combat bi nga xamante ni ñu ngi ko doon mënee ak ñoom ba ni buñ fi toogee daañu ko def. Kon ñoom buñ fi toogee duñu fàtte li leen askan wi waxoon, duñu fàtte la ñu waxoon askan wi, ñoom it duñu fàtte la ñu jaayoon askan wi ba tax askan wi gëm ko, mën leen a ànd ak ñoom ci élection yi nga xam moom la ñu dëgmal. Mu nekk loo xam ne nag dafa bett bu baax a baax régime bi nga xam ne moom moo fi génnee. Ba tax nag gis nga ni ñu commencé di doxalee, di commencé di attaquer, di commencé peut-être manipulation ci lan un mois quelques jours lañu fi def. Ñu commencé Sénégalais yi dañoo xiif, Sénégalais yi dañoo sonn. Sénégalais yi bu ñu xiifee léegi ñan ñoo leen ko teg? C'est ça la grande question.
Yéeme na.
Ñii fi nekk, est-ce que teg nañ fi yenn acte yoo xamante ni dafay mën a indi xiif gi nga xamante ni Sénégal ci un mois et quelque ñu teg fi loo xamante ni dafay gën a sonal Sénégalais yi? En tout cas ñoom peut-être posture bi ñu tollee, des fois mën nga leen a comprendre, ndax nit ñi leen gagné moom moo nekk loo xamante ni dafa xaw a doy waar. Ak yeneen aspects yi nga xamante ni mu ngi ci biir, mais n'empêche am na ci loo xam ne du nëbbu mukk forcément, ak lu ñu mën a indi ci information ak lu ñu mën a indi pour lan détourner xelu Sénégalais yi. Sénégalais yi conscient nañu di xaar lépp li nga xamante ni yoon la ñu teg ko ci yoon.
Sénégalais yi conscient nañu, lépp loo xam ne yoon la rek daal di koy teg ci yoon. Tey docteur Mbaye Cissé, complice bi nga xam ne tey kii di Macky Sall nekk na ko ci complot wu li nga xam ne moo di rapport Prodac yi diggante Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, dem ba li nga xam ne procès am na ci, révision bi su tollee fii, ndax ak crime yi fi jaax yépp, ndax tey dina yomb trop tey Macky daal di set ci li nga xam ne moom mooy xew ci Sénégal yépp, mun am loxo yoo xam ne ay mains vides lay nekk, mun a vivre sa vie propre librement?
Waa, xam nga soxna Mami, xam nga régime Macky Sall. Daanaka noppi Macky Sall, président Macky Sall, à un moment donné nekkatul woon di liggéey bi mu xamee ne day perte pouvoir bi, ci yàq la nekkoon. Loolu sax mooy d'ailleurs objet wu décret bi mu mujj signé bi nga xam ne dafay octroyer les anciens ministres ay rémunération mensuelle yu toll ci 1,8 million jëm 2 millions. Donc moom mettre na, essayé na, tenté na de mettre les bâtons sous les roues pour jéem a empêcher ki nga xam ne moom mooy président Diomaye. Mais gis nga rapport yi li mu génnee, du man maa ko génnee, du Macky Sall moo ko génnee, du régime en place bi, mais ay corps de contrôle ñoom ñoo génnee rapport yooyu. Donc daar daar li ñu war a def mooy mettre leen à la disposition de la justice, ñu réapproprier les biens. Bu dee biens immobiliers, bu dee xaalis, lu ñu ci mën a jël ñu delloo ko. Gis nga wax ji ñu nekk di wax nii.
Même aussi ak création loi d'amnistie bi tam aussi, bul fàtte ni éliminer li nga xam ne mooy CREI yi.
Non, loi d'amnistie boobu dañ ciy ñëw. Loi d'amnistie boobu, c'est pas, xam nga, du priorité. Loi d'amnistie, il faut que ñu dem ay élections présidentielles ba régime en place bi bu ñu amee majorité parlementaire. Bu boobaa ñun ñi nga xam ne société civile nañ leen exiger à ce que ñu revenir sur la loi d'amnistie.
Est-ce que dina yomb?
Buñ si dellu siwaatee cette loi ordinaire dañ ciy revenir daan adopté ko, revenir ci. Buñ ci revenir dañuy permettre ñu lancer des poursuites contre li nga xam ne moom mooy le président Macky Sall sur les crimes de sang, mais également sur les crimes économiques. Parce que ñoom, gis nga wax ji ñuy wax nii, man je pense que ni peut-être waxu ko ragal la, parce que xam nañ ni gars yi dañ leen épingler ci ay corps de contrôle. Gis naa fi nag certains médias yuy commencé di manipuler naan non, am du ñëpp ñoo mën a lire rapport. Gis nga rapport yi nii, rapport yi corps de contrôle produire, rapport yi comme des dafa mel ni instruction boo xam ne juge d'instruction moo ko boucler. Parce que des autorités de police judiciaire ak ay magistrats ñoom ñooy def enquête yi. Donc rapport yooyu noonu Nekkul benn ay ñu naan dañ joxe ay, du joxe ay indice, da lay épingler, da lay yóbbu, dañ ko war a yóbbu devant la table du juge, mu juger ko, n'est-ce pas? Lenn rek moom mooy problème bi, mën nañ ko bañ a defagum pour priorité, xaar réforme yi, parce que bu ci mel ni rapport OFNAC, il faut mu jaar ci parquet. Procureur, te pour xam nga ne procureur bi fa nekk, il était avec l'ancien régime. Loolu moom duñ ko nëbb, ñëpp xam nañ ko, moom sax nëbbu ko woon. Donc pour mu instruire ko du yomb. Beneen bi mooy rapport OFNAC yëpp génnagul, parce que des na bu 2023, te Bassirou Diomaye Faye bu Bassirou Gueye, autant pour moi, bu 2023 la joxe. Bii nii liggéeyu Seynabou Ndiaye Diakhaté la, parce que bul fàtte ne Seynabou Ndiaye Diakhaté mi ngi fa quitté décembre 2022. Décembre 2022 ci la Bassirou Gueye ñëw. Te rapport bii mu publié 2022 dafay couvrir janvier, année civile bi la, janvier 2022 ba décembre 2022. Kon nag du liggéeyu Bassirou Gueye, liggéeyu Seynabou Ndiaye Diakhaté la. Donc liggéeyu Bassirou Gueye ñi ngi koy xaar pour 2023 bi. 2023 bi, même bu fekkee jëlee nañ ko fa avant te génnul, keneen kii ñëw bu ko génnee, c'est le travail de Bassirou Gueye. Loolu bu ñu ko fàttee. Te kon procédure boobu également damm nañ ko boo taxoon ni keroog dañu war def li nga xam ne mooy rapport de OFNAC, rapport de l'OFNAC, ñu jox ko benn qualité instruction bu ñu boucler, boo ko defee directement day dem devant la table du juge. Yaa ngi dégg? Donc corps de contrôle yi, il faut que ñu xaar am ay réformes, jox leen seeni indépendance, mettre leen à la disposition de la justice, parce que li ci mel ni Cour des comptes, mais Cour des comptes mën nañ ko may ay prérogatives yoo xam ne léegi day juger, parce que ay magistrats ñoom ñoo fa nekk. Bu ñu la épinglé, ñu woolu la ñoom seen bopp devant la barre du tribunal de la Cour des comptes, ñu juger la. IGF également, le parquet financier, ñu jox ay prérogatives, ñu ubbi ay tribunal yu bëri, corps de contrôle bu ci nekk ak tribunal am. Bu ko defee ñu def répartition des services, ku ci nekk li ngay xool, bu ko defee ñuy juger di contrôler alal. Mais mënoo ñëw sàcc, réapproprier alal ju toll nii, yaa ngi sàcc alal ju toll nii ba noppi ne kenn du ko réapproprier, ngay rëy gémmiñ, commencé di wax ci média yi, fay média yi, fay presse bi, ñu naan non non, rapport kenn mën rapport yi du ñëpp ko mën a, ñëpp mën a lire rapport. Rapport yi ay PV wu gendarmerie la yoo xam ne dañu ko def ci enquête, n'est-ce pas? Gis naa média yu bëri commencé di ko dawal. Parce que loolu du jàll, nit ñi duñ ko nangu. Munoo jël réew mi, situation bi fi mu toll, daanaka dara amatul, robinet yëpp nga tëj ko, fatt ko, yàq lu bëree bëri, alal ji rek nga, alal ji yëpp ñu sàcc ko, ay foncier fii, ay, comment dirais-je, budget yëpp nga détourné ba pare taxaw ne da ngay opposé wu. Loolu nit ñi duñ ko nangu. Loolu duñ ko nangu, loolu duñ ko nangu. Il faut que ñu mettre leen à la disposition de la justice. Waxuñu ñu tëj kenn, mais nañu réapproprier xaalis bi. Gis nga CREI yi boobu ñu doon wax enrichissement illicite, man je l'ai dénoncé, mais CREI bi sax ci boppam dañ ko war a déclencher waat en attendant ñuy defar.
Éliminé woon na ko avant muy dem.
Waa, éliminé na ko ba def IGF, mais IGF boobu mi ngi fi. IGF boobu mi ngi fi. IGF, le parquet financier, mën a maanaam corps ñi ngi fi, ñoom régime en place bi, bu ñu ragal ku leen critiquer, bu ñu ragal ku leen dénoncer. Ku ñu war a jàpp, mettre la à la disposition de la justice. Rapport Prodac bi épinglé na Mame Mbaye Niang, ñu xëy ñu indi beneen rapport boo xam ne ñu ne 2020, 2023 la xaw ma 2024, ne Cour des comptes. Xam nga conflit de compétence mi ngi noonu. Léegi nag il faut un rapport de synthèse.
Bien sûr.
Léegi ñun problème bi, xam nga yooyu neex na régler. Léegi Prodac, domaine agricole communautaire. Man sénégalais lambda, li may laaj mooy ana projet bi.
C'est ça.
Présenté woo ma projet. Projet ñebbe la woon, ana ñebbe ji. Projet gerte la woon, ana gerte bi. Gisuma loolu, ana machine, ana matériel agricole bi. Gisuma loolu, ani xaalis bi kon. Wala chèque. Xam nga loolu neex na régler. Donc il faut les mettre à la disposition de la justice. Ñu indi affaire yi, mettiwul. Mais du ay technicité, du ay mathématique, du ay science, du dara. Lu concret la. Mame Mbaye Niang ngay woo ne ko ana xaalis Prodac bi. Bu la expliquer, nga génneel rapport bi li mu wax. Nga ne ko génneel xaalis bi, goqi ko. Loolu mooy dëgg. Nañu indiwaat xaalis réew mi. Nit ñi dañuy liggéey, nit ñi dañu bëgg a souffler. Mënuñ jël alal réew mi sàcc ko ba noppi ñëw taxaw fii ne di kii. Loolu dañ koy wax en toute responsabilité.
Voilà, li ñëpp bokk warul fanaan ci benn poste. Mu nekk lu am solo. Ñu lay jaajëfal bu baax a baax, docteur. Nag révision procès boobu ki nga xam ne mooy monsieur Samb Biagui.